Dal ci xabaar yi ci wolof ci gàttal baxt. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam Babacar, ñu ngi lay nuyu, nuyu mboolem ñi ànd ak rajo Futurs Médias bu baax. Léegi xibaar yi, li ci gën a fës: 1500 milliards ci sunu koppar la Macky Sall fas yéene xëpp Thiès diggante 2023 jàpp 2025. Conseil des ministres bi woon démb daal dina valider programme d'investissement prioritaire bi ñu nas. Ci conseil des ministres boobu sax démb, Macky Sall jaaree na ca soppi ay directeurs yu bari. Caisse des dépôts et consignation am na njiit lu bees, directeur des direction des domaines, naka noonu ba ci DGID. Mbacké, Pastef ne dana amal meetingam dinki tey ji, donte sax préfet bu dëkk ba tere na ko. Ousmane Sonko ñi ngi koy fay xaarandi tey ci suba. Waa Pastef yi ñu jàppoon démb ci Mbacké yëpp ba nañu leen. Fii ci Dakar nag, tey la ñuy àtte yeneen i ndaw yu Pastef yi ñu tegoon loxo 2 fan ci weeru février ca cité Kër Góor gi, ci bi ñuy amal procès Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang. Tàggat yaram des na ci ànd ak Cheikh Tidiane Diagne. Xibaaru aaday Ana Rocha. Yéen kay la ñuy jeexale, dañ ci ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Barthélémy Ngom.
Abdou Thiam moo fare ci machine yi. Mbokk yi, nuyu nañ leen, rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. 1500 milliards ci suñu koppar la Macky Sall fas yéene xëpp ci Thiès diggante 2023 jàpp 2025, bu di dëggal boo xamante ni jël nañu ko démb ci bi ñuy amal conseil présidentiel démb. Ba tey nag dogal googule yegsi ci conseil des ministres gi ñu doon amal noone la ñu daal di valider programme d'investissement prioritaire bi ñu nas. Ñu teewlu ci Amadou Ba di premier ministre ci micro Cheikh Anta Diop.
Bi ñu ñëwee, saytu nañu la nga xam ni santaane woon na ko en 2014, mu toll woon ci 447 milliards, 400 milliards ak 47 yoo xam ni defoon nañ ko fi. Moom la digoon waa Thiès. Bi mu ñëwee, saytu nañ ko, gis na ni booboog léegi li nga xam ni gouvernement bi def na ko ci Thiès toll na ci 1228 milliards. Thiès nag mérité na ko, ndax Thiès mooy deuxième région après Dakar. Thiès di carrefour boo xam ni dafa am ay potentialité yu baree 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 bare. Xëy na li fi autoroute bi nekk yombal na ko. TER bi, aéroport baa ngi ci biir Thiès, te président nee na Thiès dootul doon benn dëkk ñaari gaar, mais dina doon benn dëkk ñetti gaar, ndax TER bi dina dugg ci biir Thiès incha Allah ci 3 at yii di ñëw, ndax dina yegg ci aéroport bi bu at bi jeexee. Wax na ministre des infrastructures nañu commencé études yi pour xool nu ñu koy continuer. Benn axe bi peut-être jëm Mbour, waaye dafa mel ni axe bi jëm Thiès moom la téye. Loolu dina am autoroute boo xam ne dina jógee Ndakaaru dem Ndar, jaaree daanaka ci booru côte bi. Suba dina teg xeer bi Tivaouane. Ma bëgg leen wax ni financement projet boobu mot na, kon liggéey bi dina tàmbali du yàgg. Dañoo bëggoon def ñaari hôpitaux de niveau 3, muy Mbour ak Tivaouane bi nga xam ni liggéey bi tàmbali na. Mu xamal ñu ni Thiès foog mu bokk ci. Kon Thiès, région bi, département bu nekk di nga am un hôpital de niveau 3. Loolu bokkul ak centre de santé yi nga xam ne war nañ leen fi def ak poste de santé.
Mu nekkoon premier ministre Amadou Ba gannaaw conseil des ministres décentralisé gi ñu doon amal ca Thiès ni ki démb. Macky Sall sax jaare na ci conseil des ministres boobu soppi ay directeurs yu bëri. Caisse des dépôts consignation am na njiit lu bees, naka noonu it direction des domaines ba ci DGID. Georges Déthié Diop.
Nomination yu bees yi, direction générale des impôts ak ambassades yi la gën a laal. Bassirou Samba Niass jóge ca direction générale des impôts et domaines. Njiit lu bees li Abdoulaye Diagne lay wuyoo, moo nekkoon ba jamono ji directeur des entreprises fële ca DGID. Mame Boye Diao itam nekk inspecteur principal des impôts et des domaines, nekkoon directeur des domaines, jóge na fa mu newoon, ñu tabb ko léegi njiital caisse des dépôts et consignation, mu wutu fa Cheikh Ahmed Tidiane wi nga xamante ne ñu ne woo nañ ko ci yeneen i fonction. Mame Boye Diao ke ka wuutu ca direction des domaines, Mamadou Gueye lay wuyoo, nekkoon nag ba jamono ji chef du centre des moyennes entreprises numéro 1 ca direction générale des impôts et domaines. Beneen changement bii pa ci boppu cadastre la. Ibrahima Aw di inspecteur principal du cadastre, moom moo wuutu madame Demba Dieng, moom itam ñu ne dañ koy yóbbu feneen. Ambassadeurs yi nag am na ay coppite. Ngor Ndiaye nekk conseiller affaires étrangères principal, moom la ñu yóbbu léegi ca Italie, mu wuutu fa docteur Papa Abdoulaye Seck mi fi nekkoon ay jamono ministre. Aminata Fall Cissé, directeur de cabinet bu ministre des forces armées, jamono ji moom mooy ambassadeur u Sénégal ca Brésil, wuutu fa Ndeye Tické Ndiaye. Mamadou Ndoye moom nekk conseiller affaires étrangères principal, nekkoon itam ba jamono ji ministre conseiller ca ambassade bu Sénégal ca Madrid, jamono ji moom la ñu yóbbu Guinée Bissau.
Georges Déthié Diop, Idrissa Seck du ñàkk dégg ngeen ko ci antenne bi démb muy tagg ay réalisation wu Macky Sall, waaye nag ci déclaration gi mu def ci bi ñuy amal conseil présidentiel bi fële ca Thiès, dafa mel ni ko xaw a artu kii di njiit réew mi Macky Sall ci lu jëm ci troisième mandat. Loolee nag ñu seen xam-xam màcc ci wàllum politique àdduna ci am na ñu bëri ñu jàpp ne Idrissa Seck, donte sax allié wu Macky Sall la, buggul benn yoon mu am responsabilité wala boog mu doon complice ci situation fekkee ne situation day am fii ci Sénégal te li koy waral mooy troisième mandat googile. Jo Maroon.
Kaddu yu Idrissa Seck ci atum 2019 wuute lool ak kaddu yi nga xamante ne moom la yëkkati ci weeru février bii. Idrissa Seck di xalamal njiitu réew mi Macky Sall, waaye mel ni da koy artu.
Continue d'apaiser votre
Yàlla feexal sa xol, dëgëral sa xel ngir tànneef yi ngay def ëllëg mujj ci say réalisation yi nga jot def te mu rafet lool, taaru, macha Allah, mu bañ a am yeneen i tànneef yi lay gàllankooral ci sa ëllëg njaboot.
Sur les langues de la postérité.
Kaddu njiitu Conseil économique, social et environnemental, kaddu yi mu yëkkati fale ca Thiès, ñi seen xel màcc ci mbirum politique gis nañu ne ñetteelu mandat bi dafa mel ni moom la bàyyi xel. Babacar Dione di analyste politique.
Te discours bi am na politique trop sax, parce que loolu bu ko waxee pour ñi doon wax ni Idrissa Seck nanguwul Macky Sall nekk président, nanguwulu ko, loolu tax dafa dem ba soxor sax, mais wan na leen ni moom soxorewu ko dara, accompagné na ko pour liggéey, d'accord na ni liggéey. Loolu ñun daf ñuy fàttali que ni troisième mandat bi nekk na coow boo xam ni entre Idrissa Seck ak Macky Sall. Déjà que wax nañu ni Macky Sall da koo digoon ni moo koy remplacer, mais li ma seetlu ba seetlu mooy que ni mobilisation bi à Thiès, Yankhoba Diattara la ñu gën a gis. Yankhoba Diattara nekkul maire, yorewul réew mi, Idrissa Seck moo ko yore, waaye moom la ñu gën a gis ci ay photo ci ngistal ci diggante ba Macky Sall. Kon ñu njortu ni Idrissa Seck kat commencé naa détaché wu.
Assane Sam di taskatu xibaar, lu mu gis mooy kaddu allié bu Macky Sall jamono ji mel na ni rek da koy fàttali déggoo bu mu déggoo woon ak moom laata mu fekki Macky Sall.
Ñu amoon benn accord politique bu ñu defoon. Te for nañ ci wéwu béy ni accord boobu, Idrissa Seck normalement dafa waroon a remplacer Macky Sall, nga xam ne warul def troisième candidature. Normalement da doon wax ni jeexal naa, pare naa ci bopp Benno ak ci bopp ci candidature bi. Ñu dawalee gis ni élection yi passé, Idrissa Seck amatul woon poids politique bi ñu ko doon yaakaare, waxatul, nekkatul sur le terrain de la communication. Alors yooyu yëpp tax na Idrissa Seck jàpp ni Macky mën naa changer li nga xamante ni moom la ñu toog toggoon ñoom teg ko te mu indi woon mburoog soow bi. Léegi nag comme wax na wax ji rafet ci Macky, waaye teewul mu ngi fàttali nag ne bul fàtte la ñu wax tax la ñu diggante woon, li nga xamante ni moo taxoon man maa ànd ak yow.
Muy Babacar Dione wala Assane Sam, ñaari taskatu xibaar seen xel màcc ci mbirum politique, Idrissa Seck dafay moytu rek jafe-jafe yi nga xamante ne mën na bàyyeekoo ci ñetteelu mandat bu Macky Sall, donte sax njiitu Conseil économique, social et environnemental mënul mukk génne boppam ci bilan bi nga xamante ne moom la njiitu réew mi Macky Sall am.
Jomaroon, ñu dem ca Mbacké. Foofu nag Pastef nee na dana amal meeting am bi tey, donte sax préfet bu dëkk ba tëre na ko. Ousmane Sonko ñi ngi ko fay xaarandi ki tey jii si suba. Waa Pastef yi ñu tegoon loxo loxo démb yëpp daal ca Mbacké ba nañu leen. Bokk na ci ñoom kii di Cheikh Thioro Mbacké. Gannaaw libération am, nee na meeting bi dana am niki tey jii foofu la ca Mbacké noonu ko nattee. Papa Balla Gueye.
Ñu tegoon leen loxo, bàyyi leen gannaaw ay waxtu. Cheikh Thioro Mbacké ak ay ñoñam, nekk coordonnateur parti PASTEF ci diwaanu Touba, nekk itam député ci Assemblée nationale, muy dellu di ñaawlu li mu jàppee ne dañ leen di jéem a xoqatal. Cheikh Thioro Mbacké taxaw temm ne lii du lenn lu dul xuppaate.
Ñoom objectif bi ñu amoon mooy téye ñu, du ma ne ba meeting bi jeex, mais def ñu comme niñ def force spéciale bi. Mais tey jii bu fekkente ni tax patriote yi taxaw nañ ci buntu commissariat bi ak détermination, engagement bi ñu wane, moo tey jii ñu libéré ñu, muy man, muy ñoom Mbaye Seck, muy ñoom sëñ Assane Mbacké ak mboole ñi ñu jàppoon tey jii ci boulevard Ndoyeen. Lii ma leen wax nag, Macky Sall yàgg naa leen ko wax, xamut loi, xamul règlement, lim xam mooy jaay doole. Ndax tey jii annulé na suñu meeting te tegu ko ci loi, tegu ko ci dara, ci bakkan la ko teg. Man mi ma am, may nekk député, am immunité parlementaire, ñu jàpp ma jàppin woo xamante Sénégal yëpp teg nañ ci bët. Kon li ma leen wax, buñ toog naan Macky Sall lii la xam wala laa la xam, nañ def faire face ak moom, lépp lu mu ko jaral mu jaral ñu ko.
Mbir moo xam ne nag jàpp na ne du jàll benn yoon.
Waa APR bu ñu yebee fii ci département bi ci suñ comportement la, bu fekkente ni ñun liñ doon mën nañ ko, képp ku ànd ak Macky Sall département bi doo fi yëngatu, ndax ñun ñoo fi majorité. Mun leen duma ci élection locale yi, duma leen ci législative yi, 109 000 voix ñu yàpp, loolu mut nekk, c'est impossible. À partir de maintenant dama bëgg patriote ñu def Macky Sall personne non grata fii ci département Mbacké. Loolu laa bëgg ñu jël.
Meeting gi nga xam ne moom la ñu bëgg a amal ci àjjuma ji, donte jot nañu bataaxal guy tere lu ni mel, ndaw patriote yi nga xamante ne ñu ngi ci diggante Touba ak Mbacké ñuy xamle ne daañu dalal tatagal ki nga xamante ne mooy seen njiit Ousmane Sonko ngir waajal élection yu 2024 yii de.
Papa Balla Gueye, Mbacké, rajo Futurs Médias.
Ousmane Sonko moom, ci bataaxal bi mu bind te mu yegg si ba ci ñun, nee na meeting ba dana am. Ni ki njiital Pastef moom nee na sax bëgg na dem ca Touba ni ki tey ji, foofu lay julee àjjuma ji. Mere na lool, mer na lool nag gannaaw grenade lacrymogène yin ko tiire démb, fekk mu doon dem ca mairie bu Patte d'Oie. Jamono jooju nee na loolu lu kenn mënta nangu la, fekk na Macky Sall nga woon ca Thiès ci biir mbooloo ak i cortège am te kenn waxu ko dara. Loolee la Ousmane Sonko bind ci texte bu yegsi ba ci ñun. Pastef ne dana defaat beneen demande ngir amal meeting foofu la ca Mbàkke ba tey. Demande boobu, préfet bu dëkk ba la ñu koy yónnee. Meeting ba ñu ne àjjuma 24 ci weeru février, diggante 15 heures ba 0 heure, maanaam minuit, ci lañ koy natt ca boulevard Ndoyeen ga ca Mbàkke. Leneen it ñeel Pastef yi, ndawi Pastef yi ñu tegoon loxo 2 fan ci weeru février ca cité Kër Góor gi, ci bi ñuy amal procès Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang. Ndaw yooyu ni ki tey ji lañ leen di àtte ci tribunal flagrant délit bu Ndakaaru. Député bi di Pape Djibril Fall mu ngi ñaawlu nag tere gi ñu tere manifestation parti Pastef bi nga xamante ni namoon nañ ko amal tey ca Mbacké. Nee na loolee du dara lu dul forfaiture te dafay gën a yee dënn yi fii ci réew mi. Les Serviteurs mu ngi sàkku ci njiitu réew mi Macky Sall daal mu xoolaat doxalinam te fexe respecté kujje politique bi. Beneen ab bataaxal bu tukkee ci président parti bi di Awalé, moom nee na Macky Sall dafay nasaxal liberté yi fii ci Sénégal, ba pare it bëgg a suuxal kujje politique bi. Docteur Abdourahmane Diouf di ñaawlu arrestation yi mu ne dafa arbitraire jëmee ci ay nitu Pastef ak it ay nitu FRAPP. Nee na nag mu ngi sàkku ñu libéré nu mu gën a gaawe mboolem ñu ci teg loxo. 12 minute moo tegu ci 8 waxtu.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ñu dem ca Ngoye Pofine, nekk ci région bu Fatick. Foofu nag askan waa mer lool, daal di génn amal ab manifestation, bloqué circulation bi fi dend ak dëkk ba, ndaxte ne dañoo bëgg daal defar ay ralentisseur, maanaam doo daan, ndax accident ya nu mu fa mel dafa métti lool ci ñoom. Ba tax na nag ñu ci artu autorité yi tey sàkku ndimbal nu mu gën a gaawee. Aminata Ba.
Ñu yor ay matérielu tabaxukaay, teg ay saaku ciment ci kaw tali bi. Jeunes yi nga xam ne ñoom ñoo dëkkee ci Ngoye Pofine nag, ñoom dañ doon tabaxal seen bopp ay ralentisseur. Ñoom nag ne ñu yàgg nañ ko sàkku ci autorité yi, waaye mënuñu koo am, te accident yi ñu ngi continuer di fa faat ay bakkan foofee ca Ngoye Pofine. Ñaaña Sarr fu la ñu dëkk.
Dafa bëri trop fii ci niveau de Ngoye, surtout PCK ci suñu yoon bi. Chaque jour suñu doom yaa ngi dee, mënatuñu bàyyi suñu doom mu dem école sax, sa xel du dal. Il faut ñu jàppale ñu bi dañu fer sa def suñu doo daan parce que dañu sonn, suñu poche yi la ñu génn ñu tabax suñu bopp.
Beneenub accident bu métti moo fa am ci alxamis ji. Ki fa ñàkk bakkanam nag di ab xale bu jigéen bu ndaw bu am 6 at bu doon jàngi école. Loolu nag waral ñoom ñi ñu mer gën a taxaw takku ne dañ ciy jóg.
Donc tey oto comme d'habitude dafa def fi accident boo xamante ne benn xale bu jigéen la rey. Man mii di wax ak yow, xale bi doomu sama frère la. Loolu moo tax tey ñu jël décision nag ne ñu réagir suñu bopp.
Soxna si, dañoo sonn, dañoo am naqar tey. Tey dëkk bi ñëpp laal wax, képp kuy njaboot am nga lu la naqar. Accident yi noonu lañ fi bare bu dul nit di mala.
Ndaw ñi, jigéen ñi ak itam mag ñi sax, ñoom ñëpp a génnoon taxaw ci kaw tali bi, baare ko lu tolloog ak diir ngir rek wax li leen metti ti jëm ci accident yu metti yooyu. Ne ñu itam am na ci yenn dawalkat yoo xam ni dafa mel ni respecté wuñu ñi dëkkee ci village boobu.
Diggante fii ak fii, oto yi dañuy daw vitesse, dañuy wax ba sonn. Boo gisee ñu jël engagement bi, dañoo sonn parce que duñu jur suñuy doom ba pare yaakaar leen ëllëg ñuy dee ci tali yi. Oto bu dawee fee, war ngaa xam ne fii dëkk la, nga wàññi ba jàll.
Takk der yi ñëwoon nañ fa nag ngir sàkku ci askan wi ñu arrêté tabax bi ñuy tabax du daan boobu, waaye boobu dafa fekk askan wi déterminé wu bu baax a baax ne daañu ko def, ndaxte dañu jàpp ne noonu rek la ñu mën a def ba wàññi accident yu bëri yi nga xam ni lim fa jot a faat ci ay bakkan dafa bëri ci village boobee di Ngoye Pofine, féete ci commune bu Tataguine. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Du woon Aminata Ba, waaye Aminata Goudiaby ci lu leer moom la ñu àndaloon ci correspondance boobule. Ay médicaments yu bon ba nga xamante ni natt nañ ko ci 120 million ci sunu koppar, moom la douane saisir ci opération bu ñu doon def diggante Joal, Mbao ba ca Kaffrine. Mu ñu sukkandikoo ci bataaxal bi bàyyeekoo ci Direction générale des douanes, nee na ñag unité de surveillance yi dañuy wéyal opération googile ci réew mi yépp. Dara doxantul diggante médecin chef bu district sanitaire bu Linguère ak ñenn ci ay agent wam.
Ñoom nag lu ñu koy tuumaal mu di yorin gu bon ga mu yore district sanitaire googule, di daal di créer ay poste de santé yu tegewul ci yoon ak yeneen i ñaxtu la ñu teg ca taabal bi. Démb lañ ko doon xamle ci ab ndaje gu ñu seqoon ak taskatu xibaar yi ca Barke ji. Baye Assane Diaw.
Ñàkk bokk gis-gis ci wàllu doxalin dox na ci diggante médecin chef bu district sanitaire bu Linguère di docteur Coumba Ndoffène Diouf ak lenn ci liggéeykat yi mu jiite. Pape Ousmane Gueye yor lépp luy ñaxtu ci biir SUTSAS féetee ci district sanitaire bu Linguère.
Nit ñi nga xam ne ñoo nekk fii nii, mu am ab yemale ci seen biir yorin. Li nga xam ne mooy wàllu koppar bi nga xam ne ñu ngi koy dugal fii nii, mu jëm ci poste de santé yi wala jëm si ci district bi, ñu fexe ba loolu noonu tey ji leer ci bëtu ñi nga xam ne ñoo ko yellool, leer ba pare séddale ba jaar yoon. CMU bi depuis 2017 Linguère fayeeku ko, ñu ngi koy wax depuis lors, amuñ ci benn satisfaction. Contractualisation des agents communautaires aussi, booba léegi ñu ngi koy ñaxtu di ko laajte, te booba léegi gis nañ mairie bi def ci yenn jéego yu ndaw, mais xeeb nañu loolu par rapport ak ñi nga xam ne ñoo fi nekk di liggéey, di xëyee ko wàcc, te amuñ benn contrat.
Ñi ngi tuumaal bile médecin chef ci doxalin wu dalut xel, bu ñu sukkandikoo ci Pape Ousmane Gueye ba tey.
Dañuy gis ay tur dëkk yoo xam ne ay case de santé ñoo fa nekk, ñu def ko ay poste de santé ci biir formation bi. Pour lan? Bëgg a lekk xaalis boobu noonu nga xam ne moom lañ fi andi pour ñun ñi nga xam ne ñooy infirmier chef de poste ak sage-femme yi war a def formation boobu noonu, te boycotté ko. Ñëpp xam ne dañ ko boycotté pour mu contourner ñu def formation boobu noonu. Moo waral mu jël ay nit bind ko ay poste de santé ci ay loo xam ne duñu ay poste, kenn xamewu leen ay poste, mu bind fa ay poste santé, jël ay nit ne ñoom ñooy chef de poste ya, woo leen pour ñoo def formation boobu noonu.
Ñoom nag nee nañ seen boolu muñukaay fees na ba mënatuñoo seetaan li ñu mel.
Benn nit moo fi nekk, nekk buur, nekk bumi, muy ki nga xam ne mooy le médecin, nekk fii di def lu ko neex, du wax ak kenn, du yëgoo kenn. Kon loolu nekk ay points yoo xam ne dañ koy fustiger, di ko ñaawlu, te dana tax ñu gën a accélérer les choses.
Kon féewaloo dox na diggante ki jiite district sanitaire bu Linguère ak ñenn ci ñi muy liggéeyandoog. Li nag mën a am ay jeexital ci liggéey bi, ndax coow lu kenn xamut fu muy yem moo door. Baye Assane Diaw, Linguère, rajo Futurs Médias.
Ki nga xamante ne moo di médecin chef bu district sanitaire bu Linguère mi ñu joxoñ, docteur Coumba Ndoffène Diouf, daal dina tontu. Nee na daal gestion yam amul dara lu mu ci luñ ci mën a laam-laamee, ndax dafa conforme, dafa méngoo ak obligation yi mu ngalloo. Ñu teewlu ko moom docteur Coumba Ndoffène Diouf ba tey ak Pape Baye Assane Diaw.
Loolu la ñuy wax, man dina ma jaaxal trop, parce que xam nga aussi di def ay accusation te amoo ci luñ ko wéer aussi day jafe. Li ma bëggoon préciser rek mooy problème mu gestion financière ñi mu concerné, en fait c'est le médecin, le responsable de la structure sanitaire, mais aussi le comité de développement sanitaire. Maintenant am na ay kuréel yoo xam ne ñoom la ñu habilité pour que su rendre compte jotee ñu rendre compte, muy assemblée générale statutaire yi, muy tous les 6 mois am na dañuy def compte rendu gestion financière bi ak administrative bi, mais aussi assemblée renouvellement wu CDS. Vraiment loolu laa amoon ci précision yi may joxe par rapport à ce point là. Chaque année dafay am lu ñuy wax plan d'accélération PALU, moo am ay activités yu ñu identifier pour que ñu mën ko dérouler pour xeex sibiru. Fii Linguère dañuy nekk ci zone bu ñuy waxee zone de pré-élimination. Sibiru bi deltu na ginnaaw bu baax a baax ci zone bi. Pour que ñu maintenir situation boobu wala ñu gën ko wàcce, bokk na ci suñuy activités yi ñuy def mooy tàggat ñiy faj. Donc dañu xalaatoon ne comme financement baa ngi fi, donc il était important quand même ñu capacité leen.
Leeral yi docteur Coumba Ndoffène Diouf di médecin chef district sanitaire bu Linguère. Ñu jeexalee bataaxal bi bàyyeekoo ci Sen'Eau mi xibaar ne dana am ay jafe-jafe ci cëddalim ndox mi, ndax ay liggéey yoo xamante ni ñu ngi koy def ci installation yi nekk ca Mexe, Kër Momar Sarr. Gox yi mu concerné nag ñi amee jafe-jafe yi ndox diggante tey ak dimanche, mu di Dakar ak banlieue bi, Tëngéej, Mbour, Thiès ba ca Louga. Sen'Eau ne situation bi dina dellu normalaat fileek dimanche bu soobee sunu borom. 19 simili moo bootu ci 8 waxtu.
RFM Sport.
Xibaar yi tàggat yaram yi, ñu ànd ceeg Cheikh Tidiane Diagne. Cheikh, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy Ngom. Dañu koy daal di door rek wàllu basketball ak collectif bi nga xamante ne dañ ko daal di taxawal ngir daal di défendre lii di intérêt basketball bi. Ñoom nag ñu nga doon amal la conférence ni ki démb, daal di naqarlu doxalin bi nga xamante ne noonu la Fédération sénégalaise basketball di doxalee. Ñu jàpp ne nag war nañoo indi leeral ci lu jëm ci fonds force Covid 19 bi ak tuuma yi nga xamante ne daal jàpp nañu ne daal dina tegu seen ndodd. Ñoom sax di collectif boobule ànd ak këru mag ñi mi nga xamante ne daf daal di kon bokk ànd ak ay anciens basketteurs. Lu ñu bëgg moo di fédération bi daal di indi leeral ak itam soppi seen doxalin. Ñu ànd seeg seen porte parole di Massayer Gningue, di ancien international sénégalais.
Calendrier wu championnat bi, dañoo gis ne baaxul. Li tax baaxul moom mooy dafa gudd lool, ndax championnat kenn mënu ko jouer ci at ak lu teg. Ñàkk waxtaan ak basketteurs yi ak club yi, li nga xam ne tey jii moom moo nekk ci seen gafaga, li nga xam ne tey jii moom mooy koppar bi nga xam ne ñoom ñoo ko moom, ne ki nga xam ne moom moo koy gérer moom du ci waxtaan ak ñun. Ñaawlu tamit li nga xam ne moom mooy violation bi nga xam ne saa yu xëyee dafay jalgati di def li nga xam ne sagom la, waaye jëfam yëpp du tënku ci li nga xam ne moom mooy texte yi nga xam ne moom moo ñu boole tënk ñu ñëpp ngir rek développement wak avancement wu basket bi. Basket à la base bi tamit, li ñuy wax petite catégorie, nga xam ne mënuloo defar tey jii club yu baax wala mënuloo am tey jii équipe nationale yu baax lu weesu nga am ay xale yi nga xam ne dañuy am fenn fu ñu leen di tàggat, ñu am programme boo xam ne dañ ciy dund. Gis nañ ni loolu tamit dafa sooke. Rapport bi tamit nga xam ne Cour des comptes moom moo ko génne, nga xam ne état moom moo def ay enquête am. Bi mu defee enquête bi ba nuppi, dañ cee tudd fédération bu Sénégal lu basket. Babacar Ndiaye bu dee moom moo jiite basket bi te ñu tudd ko ci, liy jaadu moom mooy mu génne loxoom ci basket bi ba yoon def liggéeyam ba pare. Waxtaan nañu tam ci rek li nga xam ne moom mooy contrat sponsoring yi. Ñun mënuñoo xam ñaata la. Dafa am benn genre clan, ay nit yoo xam ne ñoom ñoo ànd rek wax ni ñoom ñooy gérer basket bi. Ñu tamit gis tam ni dafa am ay club fictif yoo xam ne compétiruñu.
Mi ngi noonu. Bu loolu weesoo, ñu dal di waxtaane wàllu football ak championnat d'Afrique des nations bu ñu jagleel moins de 20 ans yi. Ca Égypte la ñu koy daal di amale ci weer wi ñu daal di ne. Sénégal nag ma nga ca wàccaay ga ci njiitalu kii di seen sélectionneur di Malick Daf, ñu nga ca Tunisie. Lu tolloog 20 jour ak 6 moom la daal di jël ngir ñu mën a kon bokk défendre lii di couleur Sénégal ci googule compétition. Danañ amal nag jogante xaritu laata ñuy wutale foofu la Égypte. Ca Tunisie lay daal doon. Jamono gi sax équipe bi ma nga fa. Ci 26 joueurs yooyu nga xamante ni moom Malick Daf tabb na leen, ñeent yi ñu ngay évoluer ci championnat local bi, daal di gagné fan yi de weesu sax lii di CHAN bi, di championnat d'Afrique des nations ci Algérie. Lu ci mënti am rek, jàppale nii la ko waral mooy doxalin gu baax bi nga xamante ni jamono gi gis nañu ko ci football local Sénégal. Loolu nag daal di am ci njiitalu Ligue sénégalaise bu football professionnel. Ni ki démb, kii di seen directeur exécutif di Amsatou Fall ma nga doon amal conférence de presse. Ñu déglu ko ci micro Awa Cissé.
Suñu programmation yëpp dañ ko anticiper, maanaam dañ ko def avant la Coupe du monde, def ko avant le CHAN en tout cas, ba nga xam ni CHAN bi équipe locale bi dana jouer match yu bare, même bu jeexul phase aller bi dana si jouer match yu bare, parce que équipe locale bi il fallait que ñun tamit ñu jàpp ci, parce que mooy suñu Coupe d'Afrique, parce que équipe yi koy jouer yi seeni joueurs il faut nga am licence ci Sénégal pour mën a jouer CHAN. Donc ñooñu nag bu ñu amul en tout cas compétitivité, maanaam xarañ ci wàllu compétition, nga xam ni joué nga si, joué waat si, joué waat si, bu ñu demee Coupe d'Afrique tamit du jariñ dara. Moo ñu daan dal des fois ci bu ñu daan programmer la Coupe d'Afrique après les championnats, où non seulement xale yi dañuy tukki, mais également dañuy nekk en trêve. Donc mais gis nañu que loolu am na njariñ cette année. Donc fexe nañu daal ba au niveau de la planification, mooy fexe ba yow say objectifs yi nga fexe ba mu am ci ay périodes yoo xam ni bu si nekk dañ koy ràññee. Te loolu fexe nañ daal en tout cas ba planification bi, wàllu calendrier bi en tout cas am nañ ci satisfaction.
Voilà, mi ngi noonu ba tey wàllu football ak xibaar yu ñeel Lionel Messi bu Paris Saint-Germain. Moom nag nee nañu boo moyul jongante ko nar a dox ni ki talaata gi nii di daal di ñëw ci wàllu Ligue des Champions seen digg ak Bayern Munich, boo moyul moom du ko daal di teewee ndax gaañu gaañu bi nga xamante ni moom la amee jamono gi gannaaw match gu doon amal bu ñu doon amal bërki démb ca Vélodrome seen diggante ak Olympique bu Marseille ci wàllu Coupe de France la woon. Marseille moo leen daal di daan 2 bal ci 1. Moom nag nee nañu Lionel Messi dafa amee gaañu gaañu ci pooj bi, te sax du bokk ci di jongante gu nar a am seen digg ak AS Monaco niki samedi gi seen championnat de Ligue 1 bu France. Moom nag Lionel Messi boo moyul nag dana fekki Kylian Mbappé mi nga xamante ni moom leer na ba pare seen jongante seen digg ak ñi di waa Bayern Munich du ca dal di bokk. Mi ngi noonu.
Ah, Messi bi bokkul, Mbappé bokkul tamit dina métti ci PSG di.
Waaw, dana metti lool ci ñoom. Wax dëgg.
Mais nag football la tamit.
Waaw, mi ngi noonu, football la demee noonu. Te gis nga blessure bi mu amee moom mooy ischio-jambier. Da ngay faral ma koy dégg di ko wax.
Waaw, ischio-jambier.
C'est la blessure des grands footballeurs.
Ouais, le ischio-jambier kay fu ñu ko tuddee kay xamal ne di nga toog ab diir.
Waaw, mais yow ischio-jambier ko xam ba doo sport. Ischio-jambier nag boo ko amee diagnostic maa koy def te maay wax gars yi lan moo ko waral. Barthélémy.
Na ma ci Yàlla musal. Cheikh Tidiane Diagne, jërëjëf.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu tàbbi ci xibaaru aada yi, dalal Ana Rocha.
Maa ngi leen di nuyu, mbokk yi. 2 weer gannaaw bi ñu siiwalee film bi di Tirailleur, daal di nañ ko projeté fële ca goxu Maoundou, di ab village bokk ci département bu Podor. Foofee sax la ñu daal di tourné boobee film. Équipe bu film bi nga xamante ne Omar Sy moo ci amal rôle principal bi, daal di ko wone foofee kon ngir daal di delloo njukkal askan bi nga xamante ne moo leen dalal ngir ñu mën a tourné film bi nu mu waree. Mamadou Ly.
4 weer ginnaaw bu mu génnee film Tirailleur, dellu si ci histoire tirailleur africain yi, seen jaar-jaar ak lépp loo xam ni jafe-jafe la ñu dundoon ko, ñu ëppoon si ñoom ñu yóbbu leen woon jàppale France. Ginnaaw bu mu amalee bi le film, réalisateur bi dellu si ci village Mawundu bi nga xamante ni lu ëpp ci film bi fii lañ ko tourné. Mathieu Vadepied.
Le choix de Podor, en fait, j'ai un producteur.
Lu tax ñu tànn Podor? Parce que dafa am benn producteur boo xam ni sénégalais la, parce que film bi tamit production franco-sénégalaise la. Moo ma yónnee ay photo, xamal ni ma li may wër fii nii ci Fuuta bi am na fi, am na ay village yu fi nekk yoo xam ni am na patrimoine, doonoon idée bu rafet tamit ñoo defee ko fi.
Perspective, en fait.
Bu ñu sukkandikoo ba léegi ci bile réalisateur, lu ñu sàkku ci film bi mooy fexe ba wone histoire yi la jàmbaar.
Tirailleur, c'est l'inverse d'un procès.
Tirailleur, bu ñu jàpp ni ab procès bu ñuy def la, déedéet. Lu ñu siy séntu rek mooy fexe ba xamal histoire tirailleurs yi génération yu bees yi, ñu xam ne tamit lii histoire boo xamante ni Sénégal ak Afrique ñoo ko bokk. Loolu mënul dañ. Luñ ci jublu rek mooy fexe ba ñu delloo tamit honneur soldat africain yi nga xam ni comme niñ koy defal ak militaire français yëpp.
Qui ont combattu en France.
Bokkoon na si ñi teew ci bile projection, soxna ancien tirailleurs yi Korko Bari yore seen kàddu, muy wax ak xol bu tooy. Tey Yàlla woon nañu lii, buñ ko seetaanee day méngoog lu ñu doon wax, parce que film bi lee gannaaw ba mu génnee ñu jotoon ko critiquer ay yoon yu bëree fële ca France, terewul film bi tey mi ngi wéy di def jaloore.
Bu ñu jógee ci cinéma bi, wax lu soxal poésie ak recueil bu mujj bu Pape Samba Kane daal di siwal, Je suis un ange noonu la ko tuddee, muy ñetteeli recueil de poésie bi nga xam ne mu ngi koy siwal bi la yoon ci les Nouvelles Éditions africaines du Sénégal.
Dama gis ne NEAS, depuis Léopold Sédar Senghor, Birago Diop, David Diop, Aminata Sow Fall, Mariama Ba, wàcc si ñoom Lamine Sall, beneen genre Mariétou Mbaye, kenn bëggul. Dafa am benn catalogue bu prestigieux boo xam ni ah dama leen kat sama apprenti poète bi ma nekk nag kat, xëy na bu ñu ko nangoo édité foofu dinaa bokk ci catalogue bu mel noonu. Première raison. Deuxième bi mooy que pour être plus réaliste, mooy que les Nouvelles Éditions africaines, État du Sénégal moo ko moom. War nañ ciy jóg sax gën ko joxaat lustre bu mu amoon daaw.
Waxtaan gi ni mu gën a yaatu ni ki ëllëg samedi, Pape Samba Kane muy doon ganuk seen magazine Xalaam. Mbokk yi, fi la ñuy yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg, incha Allah.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Ecobank, Malaysia UMO, Soumari.com, Savon de Marseille Alfi ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yi, ñu dalal Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Wax yu foor yi ndaamal Kajoor yi Idrissa Seck wax démb Macky Sall ca Kees muy riir ci yéenekaay ñu xëyandool. Ubbi L'Observateur. Ci ndajam conseil présidentiel bi ñu xëy woon démb ca benn dëkk ñaari gaar, njiital Conseil économique, social ak environnemental ba mu jëlee kàddu gay wax, am na lu mu fa junju Macky Sall ci waxi troisième mandat bi. L'Observateur tudde ko message codé. Daanaka la mu waxoon Abdoulaye Wade ba muy bëgg troisième mandat 2011, loolee la wax démb Macky Sall. Dem na ba koy ñaan buy génn mu génn ci génnin wu rafet. Kàddu yi Idrissa Seck yooye, L'Observateur jàppe ko njëmbat loo xam ne bu jebbee daanaka dana xajamal poñ sa mburoog sow. Walf Quotidien nañu yoonu retraite moom la Idrissa Seck xàllal Macky Sall. Tribune nañu moom kay doonte jaarul ci digg bi ñuy dégg sax, waaye ay kàddoom ku ko dégg la nga cay déggee moo Idrissa Seck nee na Macky Sall afaga wan na ko yoon wi mu war a jaar ngir dem yoonam. La Sénégal di ñu xamal ne moom Idrissa Seck li mu waxoon ci vision bu Macky Sall ne vision ba yeggul jam ñaajo, démb dellu na gannaaw ci loolee mu waxoon. Nee na ko léegi gis naa ne sa vision romb na jam ñaajo, sukk joxe ñaari loxo jébbulu ci Macky Sall. Source A gis na ne loolee la Idrissa Seck def démb. Journal L'Info nañu Idrissa Seck wannaat na li mu waxoon ci vision bu gàtt bu Macky Sall bi bu nuppi nag joobee ko lu rëy ca ndajam démb ma. Les Échos bind ne Idi kañ na Macky Sall, waxal na ko yu baax ba noppit wan na ko yoon wi war a jaar ngir génn. Duñu génn kees, dañuy des ba léegi ci ngan gi fa président de la République di def. Soleil national mi ngi ñu wax ne tànn nañu 20 ponk yoo xam ne jàpp nañu ne buñ ci sukkandikoo danañu mën a suqali dëkk bii di Thiès. Natt nañu it 1500 milliards ngir fas ko céenee dugal. Yéenekaay bi gis ne état bi beral na loxo Thiès ci Yi ñuy naal ca Thiès, La Tribune nee nañu bokk na ci hôpital niveau 3 bu ñu war a def ci Mbour. Mu di lool, yéenekaay bi nee nañu conseil départemental bu Mbour yàgg na koo xeex. 2017 ba léegi mi ngi porté projet bi. Démb nag ca ndajam conseil présidentiel ba, président conseil départemental bu Mbour di Saliou Samb jooytuwaat na ko fa ca kanamu njiitu réew mi. Ca la président Macky Sall jëlee dogalub validé boobi le projet. Mu doon mbégte mu rëy ci président conseil départemental bu Mbour mi xam ne ci yéenekaay bi ne li tax ñu sonn ci boobi le projet ab demande sociale. Le mandat di ñuy wax ne li gouvernement bu Sénégal bëgg mu di fii ak 2025 courant bi daj fépp ci réew mi. Yéene joojee Thiès gis na ci boppam bu baax a baax, ndax directeur général bu Agence sénégalaise électrification rurale Baba Diallo wax na ci yéenekaay bi ne 2012 bi président Macky Sall di ñëw, 530 collectivités ñoo amoon courant fii ci Thiès. Léegi nag dëkk yi ñu dugal courant ci Thiès mat nañu 800 jàpp 900. Anki dina kay bind ne lu jëm ci wàllu électrification rurale, président Macky Sall dugal na courant ci lu mat 900 localité ca Thiès. Thiès googe ak ngan nga fa président di amal, Direct News mi ngi ñuy wax ne ci kilifa ya fa wane seen bopp, Abdoulaye Ndiaye Ngalgou ci la bokk. Li koy firndeel, journal bi nee nañu moo di mobilisation bu mag bi mu def keroog ba ñuy teeru président. Président bu parti Pastef di Ousmane Sonko moom ak gaayam, méga meeting bi ñu bëggoon a def ca Mbàkke tey ji, Vox Populi mi ngi ñuy xibaar ne préfet bu dëkk ba aaye na ko, waaye Ousmane Sonko nee na loolee tëyewu ko. Libération nañu li tax préfet bi joxul autorisation, nee na mooy dafa am lu manqué ci demande autorisation ba. Ak lu ci mën di xew, journal bi nee nañu Ousmane Sonko nee na dafay meeting, préfet bi lu mu ci góobee na ko gar. Lise ko nañu Ousmane Sonko nee na dafay meeting ca Mbàkke ajjumay tey ji ca Mbàkke. Direct News mi ngi ñuy wax ne ajjuma la joj, lu nekk mën na faa xew, vendredi de tous les dangers. Témoin di ko témoigner di ñu wax ne Ousmane Sonko nee na ca Touba fa lay jullee ajjuma tey, bu fa jugee day jawali ca Mbàkke ngir amal fa ab méga meeting am. Te méga meeting boobee muy wax, yéenekaay bi mi ngi ñuy fàttali ne préfet dëkk ba aaye na ko. Ku aaye wal sa moome ñi ñuy tuumaal doxalin wu bon ci xaalisu fond force Covid 19 bi, Cour des comptes joxañ leen baaraamu tuuma. L'Observateur mi ngi ñuy xamal ci xëtamu njëkk ne ñooñee tàmbali nañoo jot seeni convocation ngir dem wuy ji ca chambre de discipline financière. Juróomi bakkan desati nañu ci tali bi. Libération nañu démb la ci accident bu amoon ci autoroute à péage bi. Benn minicar bu yeboon 18 nit moo doon jéem a doubler ab camion ba far dal ci kawam. Juróomi nit faatu ci ci saasi, yeneen juróom-ñaari nit jële ci ay gaañu-gaañu yu métti. Fa accident bi amee mu di ci diggante Toglu ak Sébikotane. Libération nee nañu gis nañu fa ab néew bu tàmbale woon a yàqu. Néew Modou Cissé la, di benn waay bu dëkk ca Benteñe. Moom waa ji dafa réeroon mbokkam. Bi accident bi amee ci la ñuy soog a gis ab néewam.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Ecobank, Malaysia UMO, Soumari.com, Savon de Marseille Alfi ak marque bi di Total Tools ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye. Mbokk yéen it jërë ngeen jëf. Xibaar yi fii lañ ci yem ak yéen. Dafa pàttali 1500 milliards ci sunu koppar la Macky Sall fas yéene xëpp Thiès diggante 2023 jàpp 2025. Conseil des ministres bi woon démb dal dina valider programme d'investissement prioritaire ba ñu ca nas. Ci conseil des ministres boobu démb sax, Macky Sall jaaree na ca soppi ay directeurs yu bari. Caisse de dépôt et de consignation am na njiit lu bees, direction des dépôts, direction des impôts, direction des domaines, naka noonu ak it DGID. Mbacké, Pastef ne dana amal meetingam bi tey, donte préfet bu dëkk ba tere na ko. Ousmane Sonko ñi ko fay xaarandi tey ci suba. Waa Pastef yi ñu jàppoon démb ca Mbacké yëpp banalu leen. Fii ci Dakar nag, tey la ñuy àtte yeneen i ndawu Pastef yi ñu tegoon loxo 2 fan ci weeru février ci cité Kër Góor gi, ci bi ñuy amal procès Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang. Mu nekkoon xibaar yi, Barthélémy Ngom la woon ci kaddu gi, ci machine bi Abdou Thiam, Yacine Pouye ci digital bi. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm mbokk.